On leur demande juste.
Procureur convoqué ñii waay, ñii ne amuñu xar moo tax ñii.
Xam nga
Ñii amuñu xar.
Waaw, comme ça gars yi noppal la tuuti.
Xam nga li gën a grave mooy.
Mais c'est grave, ah, gis nga.
Dañ daan taxaw di wax naan li ñuy jàppee.
Ñun amuñu bicéphalisme, li ñu am dafa grave.
Waaw, ñu naan dañ ñu doon jàppee.
Waaw, ñun amuñu bicéphalisme.
Mais très franchement.
Ni ñu jàppee nii moom.
Seen dualité au sommet.
Si ñii ñi yaakaaroon.
Non, bii ëpp na dualité, li c'est grave.
Ak seen jaar-jaar.
Non, man.
Seen jaar-jaar. Am na lu ñu jëf. Ñu am fu ñu leen teg. Mais ni ñuy jàppee ñaaw na.
Trop.
Non, man moom.
Ci réew toll fi mu toll nii tey.
Man moom Omar, ku ma waxoon ni Ousmane Sonko
dinañ jàpp ni ci ay waaw.
Dinañ jàpp Sénégalais ci délit d'opinion.
Ak nii sax.
Man duma ko gëm.
Non, yii sax.
Man moom ak façon bii nga xamante ni sax.
Waaw, ak manière bi, manière bi, bu salte.
jàpp bu ñàkk kersa la ñuy jàpp, bu ñàkk kersa.
Waaw, bu ñàkk kersa.
Yaa ngi dégg.
Et
maintenant.
Non, donc Ah bon, parce que
la magistrature. mooy li ma doon wax sànq nii.
Non.
C'est-à-dire gis nga.
Naa la wax tamit benn Dinaa la benn affaire, Aïssatou, mu nekk suñu xeex. Dama bëgg ñun ñëpp mu doon suñu xeex.
Xam ne kii melokaanam la.
Ma dama bëgg yéen ñëpp ñu nekk suñu xeex.
Waaw, muy lan?
Pour être constant. Comme nous l'avions fait du temps où Macky était au pouvoir. Sur nos institutions. Il faut qu'on se batte dans ce pays.
Ah oui.
Pour montrer aux gens qu'on a un chef d'État.
Mais Soya.
Mais est-ce que président moom bëgg na ko?
Non, loolu laa gis nga, non, Soya.
Non, mais benn solution am, soo bëggul mu dem.
Omar Omar foofu, non, xaaral xaaral Aliou, man Omar d'accord maa ngi yow, xam nga.
Bu dawul bul
Waaw, mais noo def.
Soya.
Kon ñu bàyyi noonu.
Non, Omar, d'accord maa ngi yow, xam nga tax d'accord maa ngi yow.
Est-ce que.
Xoolal xoolal Omar, xam nga tax d'accord maa ngi yow.
Mais grand ko paraphraser.
mooy Fii voilà, xam nga man li ma jàpp.
Booy gunge lan?
Nit.
Waaw.
Biir bi di daw.
Waaw.
Bu dawul.
Bu dawul bul daw.
Bu daw, voilà.
Boo dawee lu lay jariñ.
Soya, man li nga wax laa daal, gis nga Omar. Man d'accord maa ngi yow, xam nga lu tax.
Yow
Gis nga chef de l'état bii.
Waaw.
Chef suñu président de la république bii. Bas mu ñaawul
lépp.
Lu mu dékku moom la neex mu dékku ko, ñun suñu yoon nekku si.
Bas militant la.
Ba képp militant la benn. Ñaareel bi aussi mooy olof nee na mag loo ko teg.
Bas daan na.
Kese nee naa.
Bas ak Azura.
Moom laa la
Bas ba muy nekk militant.
De ba pare gis nga Soya, dafa am loo xam dafa am solo, xam nga man dama ne bala ñoo ñëw bala ñoo def dañuy tourner table ci dialogue ba yëfi Bart mooy damaa bëgg ñu xam ne ñun te loolu li ñu yàgg wax la, dañuy junj nag ndax wax bu àgg dafa ko moom. Junj bi mooy képp bépp Sénégal ba xam ne am nga xel di xool, xam nga ne réew mii yoon bu mu jël du yoon bu baax.
Non, baaxul.
Xam nga ne fi ñu toll nii.
Lan la ñu war a def?
Xaaral kii Omar, xam nga ne tamit ne Waaw, xam nga ànduma yow, ma dama ne xam waaw, xam nga
àndoog man. doo wax ba pare ànduma ak yow ne tekk tekk.
Xaaral ma ñëw léegi, xam nga ànduma ak yow.
Mais xëy na
waaw léegi.
Waaw, da ngay wax.
Non Soya, xam nga laa Xaaral wax la.
Da ngay wax de.
Omar nee na nga wax.
Xam nga xam nga dama ne ànduma ak yow.
Waaw kay. Waaw.
Mooy Bassirou Diomaye Faye, kuy xam Ousmane Sonko moo la ko gën a xam. Ousmane Sonko, kuy xam Bassirou Diomaye Faye moo la gën a xam Bassirou Diomaye Faye. Ñoom ñaar dañoo xamante. Bas mii bu ko neexee mu def muumin muumin, bu ko situation laajee mu def yëfi muumin. Bu ko situation laajee mu def yëfi président. Bu ko situation laajee mu ni pat may pat bi def silence.
Def yëfu militant.
Def yëfi militant, bàyyi situation pourrir. Bas lu ma def moo ko tey. Man nag dama ne Sénégalais yi ñoo romb ñëpp dem fal leen ñoom. Léegi la am nag mooy ñoom ñaar comme dañuy play ay gamer lañu.
Teg xel.
Bu ñu joxee te chaque jour ma wax fii ne teguñu kenn xel, seen bopp la ñuy teg xel.
Wallaahi.
Gën ñu fay njàcc, ñun ba ñuy njàcc.
Wallaahi.
Boobu ñoo xamuñu luy njàcc.
Wallaahi, seen bopp lañ koy def.
Seen bopp lañ ko teg, ñu ñoo amul temps wu jouer théâtre rek.
Defuñu ko kenn.
Seetaan ay spectacle.
Déedéet.
Man dama ne Su yoon nekk si.
ay rôle yi nii. Dañ leen gëm la ni wala xuloo wala on a des problèmes, on a pas.
Parce que voilà, xoolal ñoom kooku Kooku seen affaire la.
Waaw,
Man xam la am solo mooy leen daal leer na.
Les priorités sont là.
Mooy Soya, xaaral ma ñëw Soya.
Waaw.
Ñi gis nga ñaar ñii nga xam ne bu leen neexee ñu nekk Marème ak Birane, bu leen neexee ñu Sonkoy Jomaay. Man xam lu ma gëm, Sonkoy Jomaay, Jomaay Sonko. Benn ñaareel bi ma gëm ko, ma gëm leneen tamit mooy Bas mii. Bas man nag waxuma ak président de la République, Bas mii laay wax. Bis bu nammee, bis bu gisee ne jot na mu siffler la fin de la récréation. Xoolal, man maay wax ak yéen, man ma Aïssatou Diop Fall, dof bu mag bi mooy wax. Bas mii
Macha Allah.
ku am fulla la.
Yow doo ma wax lii.
Xaaral, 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 Omar, xaaral ma daaneel. Ku am fulla la.
Ah, man ko ba sonn.
Ku am personnalité la.
Naa ko de.
Lépp lu mu nangu moom la neex. Lépp lu mu def moom moo ko tey.
Leer nga wax.
Moom Bas mi.
Lu leer naññ nga wax ni midi.
Daraay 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 lu waye di nekkul ci moom.
Wax na rek.
Lépp lu mu def moom moom la neex. Léegi nag gis nga ñoom ñaar, bis moom Bas mii, bis bu gisee ne jot na mu wane boppam.
Du gaaw de.
Xaaral, xaaral rek soo ma ñëw. Mi ñëw.
Barke Yàlla du
Xaaral ma ñëw.
Xoolal.
Dama koy tontu demoo.
Bis bis bu xaaral, xaaral, xaaral rek ma ñëw.
Xam nga loolu.
Bis bu nammee siffler seen théâtre bi, ñoom ñaar dañuy joué, gis nañ ñoom ñaar dañoo nekk si théâtre.
Dama koy tontu.
Waaw.
Léegi seen théâtre boobu.
Bu baax sax.
Gis nga seen théâtre boobu. Lu ma leer mooy xam nga kee usu mi parce que dàq play usu buy jéem a play lu sax, xoolal play bu du sori, ndax moom show la, kee du show kër. Bu dee ñun journaliste nga xam ne ñu am média froid ak média chaud. Xam nga média froid du alaaj dugul ba du may bind yeeg yooyu, show yi mooy wax ji. Usu média chaud la, kee média froid. Kële nag Bas mii lu événementiel la, lu instant bi laaj mu joxe ko. Xam nga maay wax ak yow.
Moom mii.
Man Bas laa gën a xam, xam nga damaa xam Bas nag.
Bii nii.
Maay wax ak yow te dina leer ci kanam. Sama wax ne neexul a gëm, mais fi ma bëgg a daanele mooy lu tax ma ne ma seen affaire, seen diggante ñoom, sama yoon nekku si, parce que xam nga nekku ma ci, ça nous intéresse pas, parce que damaa xam ne loo Séné fii Sénégal la tudd, Galsen Jolof la. Fii loo fi jaay théâtre.
Gars yi àjji nañ la.
Gars yi àjji nañ la bu yàgg. Léegi ñoom ñaar ñoo nekk di jouer benn jeu boo xam un jeu dangereux pour eux et pour le pays.
Ah waaw, mais
Parce que xaaral ma ñëw, xam nga pour le pays. Waaw, xaaral rek.
Non, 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 non.
Ousmane, Omar, xaaral ma daaneel.
Waaw, allez-y.
Da nga maa laaj.
Waaw, allez-y.
Yaa ma laaj.
Waaw, mais yaa jël temps bi yëpp tamit.
Voilà, waaw, xaaral ma gàttal léegi.
Yaa jël temps bi de.
Léegi.
Tey moom kenn waxul.
Kenn waxul.
Kenn waxul moom, kenn waxul.
Non, parce que moom posé question.
Ah non, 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 kenn waxul. Non, duutu nañu wax li ñu war a wax aussi.
Man d'accord.
Waaw, d'accord, waaw, mais.
Ci ñu naan chef de la ndax chef de l'état bi ñu yor.
Ah mais waaw.
Chef de l'état bi ñu yor. Ñoom ñoo nekk, moom ak xaritam bi ñoo nekk di def seen ay play seen ay.
Waaw, mais ñun il faut ñu am position.
Ñu suñu yoon nekku si.
Non, non, mais il faut ñu am position parce que suñu réew la.
Ñun non, suñu réew la.
C'est un président de la République qui est là.
Ñun li ñu mën.
C'est un président.
Li ñuy def nii bu ko xeeb. Na li ñuy def nii mooy.
Waaw.
Xam nga tey dafa am loo xam ne dafa leer lu flagrant. Xam nga affaire Azura bi, loo xam ne nii Yàlla moo ñëw indi ko.
Mais des na yeneen.
Waaw, léegi mais
Non, voilà, yu gën a garaaw. Waaw, moo tax may la nag ñoom bi sa play ba.
Parce que
Xoolal play bi, game bi. Day am fu mu yem, dina am ndaat saay. Xam nga ndaat saay bi dañ lay am.
Waaw.
Ndaat saay bi commencé na nii.
Non, léegi moo am sax.
Waaw, non, soreetul léegi. Xam nga sax mu tax dafa am loo yow nga fa ne Bas mii, Bas laay waxal de, ba ka Azura toogee tifaare ko, nga fa ne neex na ko, xam nga neexu ko.
Ci ko xam luy séeréer.
Voilà, ak Aussi ak man mi tamit, man nu mu gàtt gàtt, man xam gi ma xam Bas.
ndey. Ndey ni mu mel ni mu.
Xoolal. Azura taxaw Azura taxaw tifaare ko.
Fi mu toll ci séeréer.
Xam nga Soya moytul, xam nga Ousmane, c'est un livre presque ouvert, waaye xam nga ku garaaw kii na patt noppi.
Il est spontané quoi moom.
Voilà, gis nga kii na patt noppi, gis nga Bas mii na patt noppi.
Waaye man de.
Parce que man.
Man doguma la.
Non, c'est-à-dire.
Damay pour.
Bas man soxla ku ko défendre, mën a défendre boppam.
Non, Mais man pour wax la ni la man Man gëw ma.
Défendre ñu Bas. Institution la ñuy
Man moom.
Déedéet, man défendre benn institution.
Man moom àdduna bi yàgg.
Ah,
Déedéet, je suis pas là pour défendre.
Mais yow dafa ndànk.
Mais
Non, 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 dafa ndànk.
C'est tout, voilà.
Non, dafa ndànk. Non, dafa
Yow kuñ la tegal fauteuil nga pousse fauteuil bi indi canapé teg.
Non, bul jaxase. Waa, wax leen ba pare.
Ma ni ku ñu tegal fauteuil, ku ñu tegal fauteuil présidentiel, tegal la ko ni la fauteuil présidentiel baa ngi nii.
Non, dama ne Bas. Nga ne bëgguma ko. Waaw, nga ne canapé laa
Sa taille la.
Non,
sa mesure la, sa poids la.
Waaw.
Nga jël fauteuil présidentiel.
Kajj ko.
Yóbbu ko fële, indi sa canapé teg. Woo sa xarit ni ko kaay ñu toog.
Sunu
Waaw, dafa ndànk, dama ne dafa am kii lu mu wax.
Ci nit man.
Sunu kañ nekku ci.
Dañ ne il faut ñu wane ne on a un chef d'État ou on n'a pas un chef d'État.
Mais Bas moo ko war a wane.
Attends, Attends.
C'est pas à nous de le faire.
Yow nga ne moom mii bés bu waree jël décision ñàkkul fayda dina ko jël.
Loolu ma xam naa ko ci moom.
Waaw, foofu lañ ko bëgg a yóbbu tamit. Il faut ñu yóbbu ko foofu. Non, il faut ñu non, dafa ndànk. Non, dafa ndànk parce que dafa am ay conséquences. Non, am nañ temps parce que dafa am conséquence.
Man awma temps bi.
Xam nga conséquence mooy lan?
Mooy lan?
Dund nañ ko, dund nga ko, dund nañ ko suñuy institution, réew mi am fu mu toll woon. Te loolu jaxase suñu réew moo ko indi. Te la ñu dundoon bëgguñu ko dundaat. Ou il montre que lui, c'est lui le président de la République, il ne le montre pas, ñun ñu war ko ne ñun duñu doxee nii.
Ñun réew mi du doxee nii, du ñu nangu réew mi du doxee nii. Ñu nar a dund leneen lu ñu doon dund.
Mais am nga droit joxe sa xalaat, mais moom moo waat de.
Waaw, mais waaw, mais moom laa lay wax, moom mi waat, moom la ñuy waxal.
Mais lui Mais lui qui te dit.
Mais moom
Lui qui.